Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu ma koy defee saa su ne. Ah, aar de dama xëy mu fëgg sama bunt, ma ubbil ko, mu ñëw. Aara ngay jooy, ñandaxit ga wër ko, aar di jooy. Ma ne ko: "Aar, looy jooy?" May naa ko ndox, naanul. Ma jox ko kafe, naanul. Ma ne ko: "Aar, looy jooy?" Mu ne: "Damaa am lu ma metti." Ma ne ko: "Lan moo la metti?" Mu ne ma: "Nit ñi nga xamante ne dañuy xiiroo, di ŋaayoo, di turum tuccante." Xoola, ndax ba ñu may wax aar pour jàngale woon ay message la, waaye du ay guerre, xeex, waxante lu ñaaw, saagante ndey, di defante lu ñaaw. Aar nag bu demee, aar ne ma bu ma demee ba jaaykatu xeesal yeeg ñi doon jaay ay yére ñëw di ma woy te duñu def ay message yu am solo. Lan ngeen di woy? Ah, guddi tey sa noon du nelaw, bu nelawee sax nañ ko ñoo sa yee kee jóge fee dootoo ko defati. Aar nee na ngeen di joxe ay message yu am valeur, comme ni ko suñu mag ñi baax ñi doon defee. Ñoom Papa Thione ma ñuy jooy te noppeeguñu, xaar mbay ma jaaga kine laam soda mama faatu géwél, ñooñu nga xam ne seeni message danga ci doon jàngee lu baax. Waaye léegi aar gaaru waale wante waxante lu ñaaw, di challenge sante kooku lool, di ko gaaru waale, di def say challenge. Loolu daala fi am. Géem bi nag xoola, ñeenti nit a ko téye: Ngaaka Blindé ak Lubrique, Mami Cobra, Maam Ndiaye Savon. Mami Cobra sama xarit boobu nga xamante ne borom Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, sama xarit bi Mami Cobra la Aba invité, Aba ko invité pour mu def émission bi. Son bi génnee, Mami Cobra tardé. Xam nga loolooy aar ba yàqu nag. Mami Cobra jaay la xam, jaay jaay ay robe, di def ay commandam yu am jom, nit ñi di jënd. Waaye yow yaa xëcc bu laa naa nga ne danga ko invité plateau, nga xam ne nag aar yàqu na. Buñ demee bay invité Mami Cobra mi am benn single, xoola mu ŋàppaaral wëppaaral bëgg xaalis. Sama xarit boobu di jaay ba heure ba dem. Ba mu ñëwee aas ne kii Aba ne ko: "Dangaa tardé." Aba ne ko: "Mami, dangaa tardé, heure bi waroo ko war a ñëw." Nga xam ne kii du artiste. Aar ña ko yoroon dañ doon respecté heure ba balaa animateur ba di ñëw, ñëw nañ toog di xaar. Waaye léegi ku jug ne dangay woy. Ay waay, yab ngeen aar nag. Jox leen aar respect ak réciproque. Dee leen ñu jox ay message yu ñu mën a jàngee. Man waxuma sax ñun, mais ñi nga xamante ne ñoo war a ñëw, génération bu tuuti bi war a judd ñëw, war a ñëw, xoola di déglu di ci jàngee. Ñoom du ñu am lu ñu jàngee. Ñoom daal xam nga lu ñuy def: fecc ak woy. Ñee di woy suus. Gis naa sax ku doon fecc di gees ni feccu gees sax dañ ko génnee léegi gees. Nga xam ne aar yàqu na, aar amatul benn valeur léegi. Nit ñi aar ma lañ ko def di ko xeexee. Aar du xeexee kaay. Joxe ay message yu am njëriñ, yu am valeur, yu nit ñi mën a jàngee. Aar looloo ko taxoon a jug, waaye du xuloo ko xeex. Li ngeen di woy léegi amatul benn sens, joxeetu leen benn message bu am valeur. Ngeen jàpp aaru Sénégal bi, yàqaate ko ba mu yàqu. Benn message bu am valeur kenn amatu ko léegi. Kuy xeex, xuloo, guerre, yaamane maane la turumtuj rek a am ci aar. Aar nag dafa jooya jooya jooy ba ñandaxit yi di génn. Dama wax ba sonn. Mu ne ma: "Yow mi nga xam ne nag nit ñi dañ lay déglu, ndax bu dee benn nit sax dina la déglu, yow laay ñëw jooytu ci sama naqar." Ma ne ko: "Ah waa aar, dinaa ci waslu àq." Xam naa nag nit ñi moom dañoo dëgër bopp, kenn mënu leen wax lu dugg seen bopp. Nit ñi aka ñoo dëgër bopp. Dinañ ma déglu de, xaw ma nag ndax dinañ soppi, waaye aar nee naa la sa message dinaa ko jàllale. Comme bu fekkee benn nit kese daf may déglu sax, dinaa jàllale sa message. Dimbali leen ñu ngir Yàlla li lay war a sol dee leen woy lu am fulla ak fayda, lu am personnalité, loo xamante ne nit mën na cee jàngee, mën cee yeewoo. Nee naa la su ma jógee foofu damay dem ci Mbay Kouthia pour woon la ne aar dafa yàqu. Mbay Kouthia nga génn mer sol comme sama lunette yi nag. Mbay, xam nga mbay dafa neex, waaye mbay sa baaraam yi tilim na, salte na, wee yi dee ko ñuqati di ko raxas ba mu set. Mbay, mbay, lépp looy liggéey tamit day ci def fulla ak fayda ak cet set, am ci hygiène.
Sa weyi bi ma ko xoolee rek salta yaa ngi ci. Mbaye nga génn nee na ñoom Babacar Diaspora ak ñeneen ñeeg ñeneen ñi ñoo génn di ko xeex ah ci liggéey bi nga xamante ne moom lay liggéey. Xam nga Tarba nee na Tarba Mbaye daf fi amoon événement, waaye moom la ko jox pour mu couvrir ko. Xanaa kon Mbaye a ngi liggéey. Kon nag Mbaye bu demee nag bay jox leçon de morale journaliste yi, nga xam ne nag aar moom yàqu na. Journaliste yi tamit seen métier yàqu na, ndax lu lay won ne seen métier yàqu na, Zal Mbaye mu xuloog Mame Ndiaye Savon la ñuy dem jëli ji. Yaa ngi dégg naan kaan waa Zal Mbaye ba nga nekkee ak Mame Ndiaye Savon, waaw nu ngeen doon dundee. Bu ko defee nag bu Zal Mbaye juumee ba wax loo xamante ne waru ko woon a wax rek ñu, yaa ngi dégg naan kaan waa Zal Mbaye ba nga nekkee ak Mame Ndiaye Savon, waaw nu ngeen doon dundee. Bu ko defee nag bu Zal Mbaye juumee ba wax loo xamante ne waru ko woon a wax rek ñu taawi ko yokk ko, waxal ko nag su dul noonu, te fekk ñoo jëndi ji seen essence taxani seeni mat jafar rek muy jaf-jafi. Journaliste yi encore une fois seen métier duggatu leen ci hôpital yi, marché yi nga xamante ne jigéen ñi dañoo sonna sonna son 2000 francs lañ leen di jox, nga war cee jën ndugg, ceeb, dëwlin, mënatuñu ko cee am. Góor ñi jox leen ko ñuy taaba taaba bëgg seen doom yi lekk ba suur, fu nekk la ñuy dugg. Dégg nga lu ne ñu koy def pour togg añ, pour añ bi neex. Dee leen jox seen jabar ji dépasse bu mat. Léegi lépp a cher, marché tout est cher. Journaliste yi yéen laay wax, dugg leen ci hôpital yi ak ci marché yi, génnee jafe-jafe askan wi moo gën seen yi ngeen nekkee. Fekk ñaar ñu xuloo ngeen di jafal muy gën di jax-jaxi. Am ngeen defo te am melokaan. E ale kama sala naxirato sa sabali bref. Yéen nag laay wax, yéen ñi ngeen xamante ne seen papa yi dañuy takk ñaari jabar, ngeen war a respecter seen jabaru papa yi, di leen tàmm ay dëmm, di leen wax naka sudul noonu. Gis nga góor fa ko jigéen di téye muy neex, bañ ya di fange noppa yay taxaw, moom rek a ko xam. Fakka xoola fa ko ñaareelam di téye muy neex, moom rek a ko xam. Respecté leen seen jabaru papa yi te jox leen seen gëdd, jox leen seen àq ak seen yelleef. Tamaate dëmm gi nag tamu leen ko am R+1, tamu leen ko am 4x4, kuy dawal otom wala mu tabax R+1. Pauvre yi ñi woyof sër, woyof mbub, seen kër ñaaw rek ngeen di tam dëmm. Ñu ne Sénégal lii kenn du ci wax. Yow sa jabaru papa ji boo ko respecté wul, kan ngay respecté? Sa bonheuru papa nga ne doo ko respecté, foo ko teg? Ah, xale yaa ngi réewal réew, xeetu réewande goo xamante ne yow mun nga juddoogoo di wax yenn wax yi. Mooy waral xale ba màgg, buntu bu mu fagg mu tëj tëju, lu mu yootu du ko jot. Xale yi am leen respecté, am yar, tey moytu mag mu xam démb. Xale bu ci moytuwul mag mu xam démb nag, ba mu génnee la sa démb, nga dar sa gémmiñ ñu naan la ko mag ma wax, fekk yaa ko teg sa bopp. Am leen respecté, am yar, ànd leen ak discipline. Bu sa papa amatee jabaram, lonkoo leen ni papa ja lonkook moom, jàmm ñëw ci kër gi. Waaye di wut saytaane, di wër-wër loo, di wut koo wër ndombo, bàyyi leen loolu, amul sens. Juboo leen, nekk benn. Sëy Yàlla nga koy takkee ca aras, kenn mënu ci dara. Sa papa ka mu xamanteel ba takk ko, sa yoon lan nga ciy duggee? Lan moo ciy sa yoon? Nga jàpp sa ñaareelu papa di ko tam dëm, foo ko teg? Ah, te gis nga nag boo ko tamee dëm ba mu yóbbu la police, 10 ans prison lañ lay teg, kenn du tëj, kenn du ci mun dara. Respecté leen nit ñi tamit, fekku leen ko am xaalis di ko tam de. Gis nga sama vidéo nag bere fag yaa xëyti mu laanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.